Amadu Rabbi al-Azim hamdan
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Talaata 22 ci weeru avril 2003 di bisub tiis ak mbetteel ci umma islamique bi yëpp. Alxamis 22 ci weeru avril 2021 di bisub fàttaliku ak ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke, borom lislaam ju sell ja, borom kàddu yu matale ya, ñaareelu kotaayu baayam ci xilaafa gi, Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke. Sëriñ Mbay Gay Sill, liggéeyaakoonu borom Daarul Muxti ak seen rajo Daarul Muxti FM, jël bisu alxamis boobu di 22 ci weeru avril 2021 jagleel ko jàmbaar ju mag jooju di Sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti. Bis boobule bu rajo bi tijjee ba ni muy tëje, dinañ joyal programme yépp jëmale ko ci sang bu tedd boobu, ci jàngal xuraan, ci jàng xasida, fàttaliku ko ci ay kàddu, ci ay reportage yu ñuy amal, ay témoignage, ay coup téléphonique, lépp ci Daarul Muxti FM lay doon. Ngeen di ci ànd ak Serigne Mbaye Guèye Syll ak personnel bu rajo Daarul Muxti FM. Bis boobu it dinañ ci fàttaliku ay jàmbaar yu jeexoon tàkk ci Serigne Abdul Xuddoos Mbàkke, ñu mën cee lim soxna Nafisatu Mbàkke, Baye Njaga Jóob, Daaru Nahim, Serigne Abdul Xuddoos Njaay Mbulanje. Ñii di ñu jeexoon ci Serigne Abdul Xuddoos Mbàkke, ñu leen di fàttaliku ci bis boobu di doon alxamis 22 ci weeru avril 2021 ci rajo Daarul Muxti FM. Bu rajo bi tijjee ba ni muy tëjee, lépp ñu def ko di ci fàttaliku Serigne Abdul Xuddoos Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan.